Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kii nga xam ne moo di Moustapha Cissé Lo ak ki ñuy wax Sa Ndiogou Mbengue. Fekkoon ne man jamono yi yëpp Moustapha génnee, bëggoon na maa génn def benn sortie ci moom, waaye xam naa xataayu jamono ji ba taxul woon ma def ci, waaye benn conseil ak laabire rek laa bëggoon a jëme ci moom. Far Yàlla dogal lii xew, ma ne naa génnaale waxaale ci sama xalaat. Xam naa Moustapha dafa am yu bari yu ko yu mu xamatul situation réew mi ak àdduna bi ni muy doxe, ni mu wëlbatikoo. Am na lu mu ci fàtte, ndax parce que li ko def mooy xañ na wéradig yaram gu xaw a yàgg gu mu yoroon ba ñu bari fàtte woon ko. Xam naa jamono yi nag, alhamdulilah rabbil alamin, yal na Yàlla yokkaat wérug yaram, waaye yaram wi dafa wéraat. Dafa am ñoo xamante ni bu nu amee wërsëg, am ak wér, am ñu leen di wër, dañuy fàtte lu bare bari ci jamono. Te Moustapha mi loolu daf koy faral di dal. Moom Yàlla da ko wërsëgalewoon ab buntu sorti ci politique. Politique du métier. Ku ci dem ay jamono ak i temps, bu la Yàlla mayee, da nga war a dem toogi seeti leneen, bàyyi ñeneen ñu nekk ci, rawatina politique Sénégal boo xamante ni lii tax nga mën cee am benn kii du compétence su xam-xam boo tax wala, waaye mën na la politique, rawatina politique bi nga xam ne Macky Sall indi na ko fi, mooy politique saaga, xasante, waxante lu ñaaw, dugg ci askanu jàmbur. Yooyu dafa mel ni Macky Sall da ko fi indi ba doon ci joxe ay prime. Ku ko fi dàq wax rek wala nga dàq koo def, daanaka ak loo sa niveau suufe suufee, du tee mu jox la gâteau bi mu dagg ci jox la. Moustapha Cissé Lo mi nag, Yàlla natt woon ko ak wéradi di amoon ci moom, mu mënoon a jaare foofa ginnaaw bi, même bi wéradi gi di xaw a féex akas léew, mel na ni del réccu woon na fi mu jaaroon ci wàllu politique ak ay yeneen i kàddu, ba mujjoon da doon waaraate. Da nga daan dégg audio yi Moustapha Cissé Lo ne ndax moom la wala déet, muy waaraate di wax Yàlla kàttanam ak yomal xiyaam ak ba ñu mujj teg ko ginnaaw ba mu xamal ne moom mi ngi werd, mi ngi def nangam. Alhamdulilah, loolu ñëpp amoon ci féexte, ndax nan ko xamee woon wax dëgg Yàlla, bu wëlbatikoo ne mi ngi ci der bi ak kurus gi ak di werd, di waaraate, di fàttali ne àdduna du dara, loolu ñëpp dañ ciy bég. Ñu ñaanaloon ko yoon woowa nag, mu mënoon caa jóg continuer ca ba li des ci dundam, fu mu yem ak fu mu yemul, Yàlla may ko fanu gudd, waaye fu mën a am it mu nekk fekk ko mu nekk ci der beeg kurus geeg yooyu. Waaye ànd ak loolu lépp, da ngay gis fii ci jamono, da ngay gis koo xamante ni da ngay jikki-jikki nga mu fekk ay xale yuy fecc fecc wala yuy tëgg, moo xam góor la wala jigéen, mu dugg fecc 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 ndànk, daan ne: "Ah, cey Yàlla, ba ma ciy toll de, léegi dama tuub rek bàyyi yëpp, waaye ba ma ciy toll de ak ko ma ko mënoon." Fekk na moom mënatut, daa mënatut, waaye bàyyiwul fecc ma, daa mënatut. Waaye fekk Moustapha danoo jàppoon ne wàllu politique bi bàyyi na ko, waaye xam naa ne daal am na lu ko téye woon mu mënoon a nekkaat ci géew bi. Waaye loolu wolof yoo sàndarma du bàyyi dóore. Ànd ak loola lépp nag, lim jotee Sa Ndiogou mooy Moustapha moom dafa ñeme dagaase te ñemewut encaissé. Mooy Moustapha politique am bépp nangu na di critiquer ay nit, di àgg ci ñoom foo xamante ni bëggul kenn àgg ko fa, te mu ko fay àgg ay nit, te boo ko àggee mu mer, jël défense bu xóot. Waaye lii mu def Sa Ndiogou moom, Daa fàtte ne daa defe ne Macky Sall moo fi nekk ba léegi. Moussa, Macky Sall jeexal na, jeexal na ba dem Maroc sax, dem na Maroc moo soxnaam ak ay doomam. Waaw, xam nga Moussa daana fi wax yu garaaw yoo xamante ni bu doon jamono bi boo mu tuut jamonoy Macky Sall. Maa ngi koy dégg benn bis Moustapha Modou Mbacke ña ngi ko dal xaw mu naa ñi ñëpp ay dorog lan am ko, koo ci kii nu mu tuddati, koo ci dem ci këram nan ma woo seen taax yeeg yëpp, na ma procureur woo, bu ma wooyee ma ne jamono yooyu bokkut ak jamono yi. Jamono yi ku nekk xamal li ngay wax, xamal ci li ngay dugg, xamal li ngay def. Saaga du yëfi mu kàllaf, du yëfi mag, du yëfi gone sax bay wax yu gone. Di saaga ndey jàmbur te sa ndey nekk fa, loolu jaaduwul, kenn waru koo def. Ku la mën a tooñ ak moom fi mu jaar ci politique, lim xam ci yoon, ku la tooñ wax la loo xamante ni du yoon wala baaxul, demal nga régler ji ko ci problème wala ngeen waxtaan. Waaye nit ki lu nekk nga jàpp ne da ngaa war a saaga ay nit, làq fële sa waajur di saaga waajuru jàmbur, loolu du yoon, du yoon. Sa Ndiogou ku ko xam-xam ne ba mu dalee wax ba léegi dëgg-dëgg li muy déraper bariwul, loolu mënta ñàkk ci kii. Mooy Moustapha Cissé Lo génn mu am kii dëgg la nag, comme juboowunu ni muy traité kii bi dina xaw a metti ci Moustapha, dina xaw a metti ndax yi mu koy fàttali yooyu Moustapha bëggul ko ko fàttali. Moustapha wax na ne Sa Ndiogou nee na bu pexam juboon Sonko du falu. Loolu moom ñëpp a war a wax dëgg la ak eskay sax lañ ci war a mën a boole eskay. Loolu moom bu sañoon Moustapha li mu traité, yaakaar naa ne Casamance sax traité woon na fa ay baat yoo xamante ni ci ndax Sonko ay robel lan ay nangam comme yëfi ma jàmbal jaañ yooyu baaxul. Nit booy wax da ngay wax rek ki ngay séqal politique, ngeen wax ci wàllu politique. Moustapha lim daan wax Sonko loolu la ko Moustapha, loolu rek la ko kii fàttali. Da daan wax fii nu mu tuddati, Sonko nangam la, ku bëgg a gis nangam demal ci Sonko nangam nangam, waxin wu ñaaw loo xam ne Sa Ndiogou sax am na kersak di répété baat yi. Waaye baat yi Sa Ndiogou, Assane Mesere ak Baye ak sooy bu am na ci reetaan gu sew yun fa reetaan yoo xam yooyu moom bu Moussa seetaanee vidéo bi dina ko metti, ndax Sa Ndiogou dane ku daan tëdd ba xaaju guddi ba guddi ngay jóg, mag moom waratut a wax di def ay audio. Audio ya mooy ma jàmbal jaañ yaa xam ya yaa xam yow 3 heures du matin nangam, wax joo xam mi ngi ci internet bi ba léegi ba léegi. Yooyu jàppoon naa ne jamono boobu ci lay bàyyi yu mel nii mu doon def. Xam nga mook Sa Ndiogou it, Sa Ndiogou nee na te loolu ñun ñëpp ñoo ko fekk. Moussa daana xool Fadjri mooy télé jamonoy Ablaye Wade nangam di leen protéger. Macky Sall yaakaar naa ne émission bi yi mujj a def ci bi muy falu Walfadjri la ko defee. Mais ñoom ñëpp Moustapha Diakhaté neen dañoo war a tëj Walfadjri ginnaaw bi. Moustapha Cissé Lo mi nee na nan tëj Walfadjri du dara. Ànd ak yooyu yëpp yaa leen daan tagg, tey nga leen di xas. Sa Ndiogou moo fay liggéeyee ak ni mu demee kii dëgg-dëgg dina wax ne ku bëgg a dal fi muy wute teraanga ak di ca wax loo xam tey nga tagg ko suba nga xas ko moom it te wolof yi dañu làmmeñ du lekk moroom ma te ñorut. Sa Ndiogou dina jóg wax la mu war a wax, waxal ko lépp. Yooyu nag Moussa dafa koy naqari ba nga xam ne yu kii la. Sa Ndiogou dina ko naqari ndax Sa Ndiogou nee na fii benn émission bu mu war a def moom dafa avertise nit ñi ne leen bu fekkee Sa Ndiogou da cay bokk du ma ñëw, du ma ñëw. Loolu it war na noo condamné patron presse yi. Kii di seen employé di liggéey ab nit lu mu mën a am ci daraja mënu warut tax ñu ne kii bu fekkee ne moom day bokk ci émission bi du ma ñëw. Loolu du yoon, loolu du yoon. Xañ na li xaw a doon yoon mooy ñaar ñu ni invité te bokkunu kii, xañ na loolu. Waaye kii liggéey ci organe bi kooku moo am na sañ-sañi li muy def ginnaaw maîtrise ne ko am na ko sañ-sañu ñëpp ku dikk daa war a toog ak yow ci surtout émission bu mu bokk. Mais yow ñu ne la Sa Ndiogou du bokk ci émission, bu dee bokk du ma ñëw, nga ne ko bul ñëw. Mais yow mi patron presse bi nga ne waaw Sa Ndiogou kon mën naa toog, Sa Ndiogou non non non, may Sa Ndiogou na ngir rien que am waa ji ci plateau bi rek jaral na la loolu nga sacrifice sa benn employé. Loolu du yoon, du yoon, du yoon. Loolu bi mu ko waxee rek loolu xam naa damaa def ne ginnaaw Sidi la wala boog xañ na mu doon loo ko, waaye ak lu mën doon Sidi doowut nangu loolu moom. Loolu Sidi daaw ko nangu. Waaw, na bañ a ñëw, na bañ a ñëw, mu ñëwut keneen ñëw. Mais Sa Ndiogou yéene ko xool li muy def mu doon lu compétence man ko di ko def Def rôle am, ñu ne benn waay nee na damay ñëw pour doon seen gan, am fi une heure de temps, 2 heures de temps. Ñu ne ko Sa Ndiogou mi fi nar a nekk ba retraité moom, bis boobu dañ koy wax ne ko doo ñëw, jaral na nu ñun ñu offensé ko. Loolu du yoon. Sa Ndiogou rajo bi lay tiitaroo, télé bi lay tiitaroo. Kon su dikkee ñu won ko ne ko ñoom ñoo la ci ëpp accès, ñoom ña fay liggéey, ña fa dul liggéey ñoo ko ci ëpp sax. Loolu suuki loolu il faut mu jeexital ci Sa Ndiogou. Yow miy dem ci béréb yi tamit nga ne diw sàngam bu fa dee ñëw du ma ci bokk. Diw moomu mooy bëgg nga ñu dàq ko ci télé bi, bëgg nga ñu génne ko ca rajo ba. Loolu nag koo ko xas ba mébét ci xolam dootu la ëmbal cofeel. Sa Ndiogou tamit loolu day doon luy jeexital ci moom. Bu ko defee yu mel nii c'est Moustapha da koy def. Moussa ku dal ci kaw ba ci kii lu mu tuddati ku caa bu ko daan man di toppandoo di ko imiter def nangam awartiis ne ko fii bu ma fi waxati yow Kouthia na nga génn ci man. Man ku mënta wax lu baax li ma def, def naa CEDEAO, def naa fële, nekk naa député, nekk naa assemblée ci coopérative yi. Mais nit ñi nekk nu fi di taggaati politiciens yi rek di tagg. Ah, Sa Ndiogou ñëpp xam nañ ne comédien la, mais ñi gën a nekk fi ñu toll ci Sénégal, ñi nit ñi gën a mën a analyser ci la bokk ak façon bi mu koy defee. Ñàkk teggin du ci am, ñàkk worma du ci am. Mosu du kii sax bon Sa Ndiogou bu ne woon saaga man sax saaga nit ñi xamuñu ko ndax du ko def. Sa Ndiogou du ko def moom, du saaga. Dëgg la nag ni muy critiquer baaxul ci nit ñi moom, baaxul ci képp koo xamante ni yaa ndax Sa Ndiogou day jëqe lu bari bari ba noppi li mu wax nii. Sa Ndiogou daa bokk ci ñi dut fàtte daanaka, ñi dut fàtte day fàttaliku lu yàgg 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 yàgg. Lim lay fàttaliku sax yow mi mu koy fàttaliku ci yow yaa ko defoon, yaa ko waxoon, waaye danga koy fàtte, waaye moom du ko fàtte. Yooyu nag ku ñuy fàttali sa démb nga mer nag. Ah, ak it moo tax it fi ñu toll Moussa day gën a perte ndax Sa Ndiogou waxaat na gis nga saaga yi mu ko nee na saaga yi léegi loolu dafa xewi, ay saaga ci ay WhatsApp ak ay nangam ak saaga ci saaga téléphone yi nga xam ne boo déclenché rek mu nga tàmbalee arrêté, boo déclenché rek nga tàmbalee arrêté. Ah, yow koy boo bañee ko wax ci yow, bañ ko def ci yow ngay en tant que politique, bàyyil politique. Yow amoon nga occasion ñaanalante ak jàmm. Politique lan la ci Moussa Cissé mën a gàññeeti? Dootu nekkati assemblée, dootu nekkati CEDEAO, dootu ab benn lu muy amati ci politique luñ ko mën a tee jox amu ko, ndax li ko daan may politique moom mënatu ko. Mooy kàttan ak saaga ak wax-wax joo xamante ni jukki la. Saaga moom ñi mu wut a weddi ne saagawul. Mën na ne saagawuma Sa Ndiogou, loolu mën na ko wax, wala mën na saagawuma kii, waaye saaga dina ko def. Moussa bokk na ci mag ñiy saaga. Saaga loolu nag sëñ bi kii maan la politique fi mu ci jaar yii daal jëru ko woon ci moom. Naa dem toogi. Sa Ndiogou nag ñu ngi koy wax ne ko nanu dimbali ndax mag fi mu toll suy wax la mu bàyyi ci wax ja loolu ngay gën a comprendre. Lim waxut loola nga gën a yëg boo xamee wax noonu, ndax bi mu ne audio yi mi ngi ak man lu ma neex laa ciy def, loolu mooy am na fu mu ko nar a yóbbu. Loolu nag Sa Ndiogou jaru ko ci yow. Loolu moom su ma doon yow dama lay ñaan rek nga bàyyi ko noonu rek, ndax moom moo ci perte, yow pertoo ci benn. Waaw, pertoo ci. Donte saaga waajur kenn bëgg ko, ni mu ko bañee ci waajuram noonu la ko war a bañalee yeneen waajur. Loolu surtout koo xamante ni dafa ñëw di sàmm carrière am, di defar kiyam, yow nga yàq sa bos ba noppi bëgg a dikk yàqaale bosam, loolu it vraiment jaaduwul. Ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam na te man cee wax dara, nan ko wax Moustapha mu doylu. Yàlla defal na ko teraanga de, defal na ko teraanga, jaar na ba agsi fii. Na toog, na toog li ci des. Am na yenn mujj yoo xam ne dara jaru ko, dara dara. Laa xayrun xayrun baxdoo naar wala sarrin bi sarrin baxdoo jannat. Waaw, benn bànneex boo xamante ni bànneex ba bu noppee sawara la jëme, bànneex ba jaru ko. Waaw, bépp naqar ak mettit boo xamante ni bu noppee àjjanaa ci tegu, mettit yooyu amut solo. Loolu mettit nit mën na koo muñ, ginnaaw la cay topp lu neex la rek jaru kii. Kon moom na toog jéem a ñaanalante, jéem a seet lan la mën a dolliwaat ci lu baax lim doon def. Bu dee Tuubaa fii ñi fi dàqoon a def social ak dàq fee def dara ci jàppale askan wi, kenn dàq ko ko woon. Damay wax ne moom ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mi, yaakaar naa député yu mel noonu Tuubaa dootu ko gaaw a am ci wàllu social ak ñeme ko. Loolu moom jeex na fi moom, daa mel ni bu doon dee mën a dee na moom. Ñi fi des moom, ñi fi des ñépp seen bopp ak seeni mbokk ak seeni kii moo leen ñor ak seeni copain wala copine.
Ñi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nit mu jig rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.